Ami site internet yi Les Infos TV, dalat leen ak jàmm ci xibaar nouvelle bu neex a neex bi nga xam se nag dal na ci kaw li nga xamante si nag moom moo di patriote yi. Ginnaaw nag ba nga xamante ne si nag kii nii di président Ousmane Sonko daal amaloon na li nga xam moo di grève de la faim depuis nag 30 jours, xam 31 jours boo xam se ne nag lekkul naanoon. Moom mi di président Ousmane Sonko nag grève de la faim boobu mujjee rek nag arrêté, ginnaaw nag moom ba ak wér gi yaramam nag jéggi doye trop, nekk nag ci ligne rouge. Moom mii di président Ousmane Sonko nag arrêté na ko. Patriote yëpp nag doon ko ñaan pour mu arrêté grève de la faim boobu nag, mais instant bi daal arrêté ko. Ñu koy ñaan nag Yàlla na continuer te mu génn fële nga xam si nag fa la nekk. Ngeen may ma ko ay kër yu bare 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 nag ci commentaire yi, te lim bëgg Yàlla na ko Yàlla may. Dina leen toppal xibaar.